Mbokk yi, asalaamaaleykum, mbokku Dembe Réew Mi, ñu ngi fii ci Sonkorong, ci gàmmu Sonkorong 2026. Mu ngi tombé nag ci mois de août, nekk it ci jamono nawet. Ñuy profité di balu ñëpp àq, di wax ne mbokki Dembe Réew Mi ñëw na fii ci Sonkorong parce que yéene jëlal leen lépp loo xam ne moo fi tukkee ci gàmmu Sonkorong 2026. Comme ni ñu leen di ko waxee woon, at mu nekk Dembe Réew Mi day gën a yaatal bànqaasam, gën a yokk matériel am. Kon ñi leen di wax rek ne yéen ñëpp ngeen abonné ci sunu compte Dembe Réew Mi, te xam ne bépp événement ci Sénégal parce que yéene nañ ànd cee ak yéen, incha Allahu rabbi. Ñi nekk fii nag ci Sonkorong, di leen wax ne Abdou Salam Cissé la fii ci Sonkorong ngir Dembe Réew Mi TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Yal na Yàlla wàccee barke Alquran ci yow, wàccee ko ci réew mi, waaye wàccee ko ci Sonkorong, barke yonent bi. Kon nag dañuy jublu ci imaam Madiakhate di wax ne cérémonie bi xaarul mbooloo, ñu ngi woo ñëpp ñu génn, waaye yëf yi dañ leen di wax rek ne bu heure bi jotee day door, bu timis jotee it dañ koy arrêté ba guddi gi rek. Du noonu la am, sëñ Ali? Voilà. Ah waaw, borom dëkk ñi ngi lay nuyu bu baax, sëñ bi, nga ubbee ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi ne mu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jiital ci nuyu bi borom.
Nee na bisu tey bii mu ngi jiital ci nuyoo bi borom dëkk ak imaam ak notable quartier bi fi nekk yépp ak waa dëkk bi. Nee na mu ngi wax asalaamualeykum, ñu ngi leen di dalal fii ci Sonkorong te di leen sant.
Am nañ fu mu toll fu mu xem.
Cant goo xam ne ñoom de xam nañ fu mu tàmbalee, waaye amuñu natta déng déngal ci fu mu yem.
Maa ngi ciy jiital borom dëkk.
Waaye loolee nag moom daf ciy jiital borom dëkk, ndax gannaaw Yàlla moom li mu nekk nii am na ku ko waroon a nekk de.
Waaye nag moom bañ ko waxee mu wan ne maay léppam.
Waaye moom bañ ko waxee kookee, moom mu wan ko ne ko moom mii di Madi Khady Cissé moom mooy léppam. Te moom mii wax ko ko,
Lam wax da koo dëggal.
Lam wax daf ko dëggal, ndax dafa gis muy jëfee loo xam ne Bëggal li mu wax la.
Dëggal li mu wax.
Nit nag bu jiitoo ci dëkk am lu mu la wax te dëggal ko, su boobaa nag yow boo ko ragaloo it danga koy ñeme. Kon nag loolee mu ngi koy sant moom Madi Khady ci loolee. Sëriñ bi ne mu ngi sant ñépp,
Maa ngi leen di sant te di leen gërëm.
Moo ngi leen di sant te di leen gërëm, te di leen xamal ne fii ñi teg ko nii,
Yàlla rek a tax ñu teg ma.
Ah, Yàlla rek moo tax ñi teg ko fi.
Xam ne moo tax ñu teg ma ci barab.
Yàlla nag bis boo demee ba xam ne bépp barab boo teg bu koowe moom moo la fa teg,
Doyloo Yàlla
su boobaa nag yow li ngay def mooy doyloo Yàlla rek, te xam ne Yàlla mooy Yàlla, moom moo moom lépp, kenn moomul lenn ku dul moom.
Kon lu ñu jiital ngel moom.
Kon lépp lu ñu la jiital ngir moom, loola waratu la fay yaafuus wala ngay yokki yokki ngir lenn, ngir lenn. Kon nag moom nee na mu ngi gërëm ñépp, Di leen gërëm, di ñu gërëm ci li ñu wax, Ndax seen bii di Dembe Réew mi TV ñi wax, ñi indi ko fii, Am na ñu ñu ko gën a jege, gën ñu koy bëgg.
Di leen gërëm ci li ngeen wax. Ndax rajo bi nga wax. Am na ñu ko gën a jege. Waaye Yàlla def ñu bokk ak yéen.
Waaye Yàlla def ñun ñu nekk deretu dëkk bi.
Te xam hitte.
Te xam yitte.
Man mii de am na ñu may woo.
Nee na moom mii di sëriñ bi am na ñu koy woo.
Ñu ma gëjoon a dégg la.
Ñoo xam ne gëjoon na leen a dégg lool.
Borom dëkk sa kër Saalum jaari safara woon.
Nee na borom dëkk Kër Saalum Diané sax woo na ko moom mii.
Te ci yow la ko jaaree.
Te ci man ñun ñii la ko jaarale.
Ñu ngi leen di gërëm.
Kon nee na ñu ngi gërëm Dembe Réew mi TV te di leen sant.
Lépp lu ngeen ci def ci yiw.
Lépp lu ñu ci def ci yiw, Yal na Yàlla yokkal ñu ko.
Yàlla Yàlla yokkal leen. Lu ngeen ci def ci njuumte.
Lépp lu ñu ci def ci njuumte, nañu ñi ko jéggal, waaye te xam ne doomu aadama moo matut.
Xam ne doomu aadama moo mat. Yàlla leen ko Yàlla jéggal.
Yal nañu ko Yàlla jéggal.
Yàlla Yàlla sampal leen.
Yal na Yàlla samp ñu, bëxëral ñu.
Defal leen. Ndax seen wax yëpp.
Ndax sunu wax yépp
luy jubal réew mi rek.
Luy jubal réew mi rek la.
Man de mosaguma ci dégg loo jubalu réew.
Moom de moom mu ne mosu ci dégg safaan wa.
Surtout nag ci Kéba Diagne.
Surtout nag Alaaji Keba Jaañ ma di kooku de daa doy waar de.
Man xam naa ne waxam yëpp.
Moom de nee na Keba Jaañ waxam yépp.
Xam naa waxi borom xam-xam la.
Nee na waxi borom xam-xam la.
Waxi borom xam-xam boo ko déggee xam.
Ndax waxi borom xam-xam boo ko dégloo rek xam ko.
Kon nag lim nekk.
Kon nag mu ne Keba lu mu nekk.
Du jublu ci waxi mboolante rek.
Waaw, mu ne nag jublu ci waxi ree rek, waaye boo ko dégloo da nga xam ne xam-xaman ci.
Boo ko dégloo xam ne waxaan.
Boo ko dégloo xam ne waxan ci.
As kumba daf daan wax ne.
Nee na bay askumba daf daan wax ne.
Bu Njaga Mbay daan wéy.
Bu Njaga Mbay daan wëy.
Dee leen ko dégloo xel.
Dee leen ko dégloo xel.
Bañ koy dégloo xol.
Bañ koy dégloo xol.
Kon ñun waxi Kéba Diagne noonu lañ koy déglu.
Kon ñoom ñi ne waxi Keba Jaañ, ay, ñoom ñi ne waxi Keba Jaañ noonu lañ koy dégloo.
Yàlla nañ dajeeg ndimbalal
Yàlla lañ dajeeg ndimbalal Yàlla ak wattum.
Nawet bii ñu ne.
Nawet bii ñu ne. Dugg nañ ci ci bismillahi rahmaani rahim.
Yàlla nañ ci génn ci jàmm.
Yàlla nañ ci génn ci jàmm. Lu ñu ca góobee, Yàlla na ko Yàlla barkel.
Yàlla na ko Yàlla barke. Te jàppandal ñu jënd.
Te jàppandal ñu njand ga.
Jaay nabi Mustafa.
Bi jaayi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom ba kon mu ne rek nii xaali Ousmane a ngi nii, Ousmane a ngi nii moo yor conférence bi, njaboot gi yëpp a ngi nii, waa dëkk baa ngi nii, ñu ngi leen di wax dal leen ak jàmm. Imaam nee na, borom dëkk nee na dal leen ak jàmm.
Gouvernement boobu ngay wax.
Borom dëkk mu ne gouvernement boobu ñuy wax.
Fi mu ne du ma ci ñàkk a wax ne maay seen njaatige.
Ndax moom du ci ñàkk a wax, ndax moom mii mooy seen njaatige.
Na ngeen leen wutal place yu Yoo xam day widd, xam ne bu ñëwee rek xam ne ñoo moom.
Nee na comité organisation bi, ñi jëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, bu ñu ñëwee équipe municipale bi nañ leen wutal foo xam ne dina baax ñu mën a bu ñu yegsee rek jubal fa toog.
Ñu leen ko wutal avant ñuy ñëw.
Nañ leen ko wutal léegi balaa ñuy ñëw.
Ñu ñëwee ñu naan joxal may.
Bu ñëwee buñ naan mayal kii mu toog.
Nañ leen fi bàyyi ay
Nañ leen réserver foo xam ne bu dee kenn nit, bu dee ñaari nit, du mënta toll, bu ñëwee rek xam fu ñu jëm.
Nañ leen fi bàyyi juróom benn baa.
Dañ leen fi bàyyi juróom-benni banc. Waaw, bu ñëwee nuñ mënta toll, bu ñëwee ñu toog mu góog.
Nii nii. Ñu dem fële ñu toog yi bii xam ne seen seen jiital seen kilifa bu ñëwee moom fii.
Baax na. Waaw, bii nag dañ ko fi tegoon sama nijaay, mais léeg-léeg dafa am ñoo xam ne buñ tëddee ba nelaw dañuy jayeexu, man dañuy jayeexu ba demee gannaaw, moo tax ma ne seppi leen ko.
Waaw.
Ah, sëñ waa ne mu ngi nuyu ñëpp.
Di siyaare ñëpp.
Di siyaare ñëpp.
Di balu àq ñëpp.
Di balu àq ñëpp.
Di baal àq ñëpp.
Di baal àq ñëpp.
Balaa may jàll ci wax ji.
Nee na moom day balaa mooy continuer ci wax ji.
Wax ji ñuy wax fii.
Lii nga xam ne wax nañ ko fii.
Ñi koy dégg.
Képp ku koy dégg.
Bëgg moon ñu déggee ko ca kër ya.
Nee na bëggul de ñu déggee ko ci kër ya.
Li ma bëggoon ñu déggee ko fii ci tànt.
Kon yéen a ngi ci biir dëkk bi, nekk ci biir dëkk bi, xëyee ci biir dëkk bi, bëggoon na li ñuy waxtaanee ci biir dëkk bi ngeen déggee ko ci biir tànt bi.
Loolu daal ci gàttal.
Léegi nag kon ci gàttal.
Loolu daal bëggoon nañ ko.
Lii daal moom bëggoon nañu ko.
Su ko defee nag.
Su ko
Ñun. Ñun ñu am kilifa la.
Am kilifa lañu.
Te nit ku ne.
Te nit nag ku nekk.
Lam am.
Lépp lu mu am.
Daf ko war a doyloo.
Daf ko war a doyloo ba mu mat sëkk.
Ndax dañoo waxoon ne.
Ndax dañoo waxoon ne.
Doy loolu doy doy na.
Doyloo lu doy doy na.
Kon ñun suñ kilifa yi doy nañ.
Kon ñun suñu kilifa yi doy nañu.
Nañ leen doyloo.
Nañ leen doyloo.
Su ko defee.
Su ko defee nag.
Doomu aadama moom.
Doomu aadama moom.
Amul lu dul dégg ndigal jëfe ko.
Amul lu dul dégg ndigal ak jëfee ko.
Dégg tere.
Dégg tere.
Bàyyi ko.
Bàyyi ko.
Loolu rek.
Loolu rek.
Moom lañu fi Yàlla indi.
Moom la ñu fi Yàlla indee.
Ndax Yàlla.
Ndax Yàlla sunu borom.
Ci ay digle rek la fi indi.
Ci ay digle rek la fi indi.
Ak ay tere.
Ak ay tere.
Te ku jiitu ku ne, ku jiitu ku ne ci Yàlla.
Te képp ku jiitu ci Yàlla.
Da nga nangu ay ndigalam.
Di nga nangu ay ndigalam de.
Waaye ku des gannaaw ku ne.
Waaye ku des ginnaaw ku ne.
Da nga bañ tere, da nga bañ tere Yàlla.
Di nga bàyyi tere Yàlla sunu borom.
Ndax Yàlla.
Ndax Yàlla.
Lum la wax lu ne.
Lépp lu mu la wax lu ne.
Bu dee lu neex la.
Bu dee lu neex la.
Dara du ca dëñ.
Dara du ca dëñ.
Bu dee safaan bala.
Bu fekkee nag safaan bala.
Soo dajeewut ak moom it.
Boo dajeewut ak moom it.
Dafa wàcce ci yow yërmandeem rek.
Wallaay dafa wàcce ci yow yërmande rek.
Bu ko defee nag ñu góorgóorlu déglu.
Su ko defee kon ñu góorgóorlu teewlu.
Déglu suñu borom xam-xam.
Déglu suñu borom xam-xam.
Mu wax.
Mu wax.
Ñu dégg.
Ñu dégg.
Te suñ déggee.
Te suñu déggee.
Jëfandikoo.
Ñu jëfoo.
Ñu jëfoo la ñu dégg.
Li ñu jëfandikoo lii nga xam ne dégg nañu ko.
Lam ci wax.
Lam cay wax.
Lu ci da ay santaane.
Lépp lu ci da ay santaane.
Ñu jéem koy jëfoo.
Ñu jéem koy jëfee.
Lu ci da ay tere.
Lu ci da ay tere.
Ñu bàyyi ko.
Ñu bàyyi ko.
Ndax moom waxut de.
Ndax moom waxut de.
Yàlla wax.
Yàlla sunu borom moo wax.
Ak rasulullahi.
Ak rasulullahi.
Mu duñu ko waxal.
Mu ñu koy yeggalil.
Loolu nag kon. Mu ne loolu nag bon.
Mu ne loolu nag bon.
Jar na teew ci tànt.
Kon jar na teew ci tànt bi.
Ci gàttal daal.
Ci gàttal daal.
Loolu moom.
Loolu moom.
Bokkoon na ci kàddu yi ñu bëgg a sànni.
Bokkoon na ci kàddu yi ñu bëgg a sànni moom Ali Koura.
Ngeen baal ñu àq.
Nee na ngeen baal ñu àq.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dañ naan alhamdulillahi lazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, hamilu risalati wa muaddil amanati, salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Gannaaw buñ jiitalee sant Yàlla, ñu ngi nuyu mbooloo mi, waaye di ci jiital gan ñi. Gan ñi ñu ngi jiital góor ñi di ci teg jigéen ñi, comme ni Yàlla waxee na arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Kon loolu ñu ciy jiital góor ñi di ci teg jigéen ñi.
Góor ñi nuyoo bi dañ koy teg ci loxol xalifa gi, jaaree ko ci borom dëkk, mu jottali ko mbooloo mi. Di nuyu Kaatim ak àndandooram bii de mbay la yaakaar naa Sàll mu ngo. Ñu ngi leen di nuyu, dayoo nuyu, di leen wàccee seen wàccuwaay. Waaw, waxtaanu tey wi nag dañ koy defoon ci ñetti tomb, waaye comme ci guddi Yonent bi lañ dëgmal, xanaa dañoo barkeloo ci ñaari aaya rek, teg ci benn bayit. Ñaari aaya yi nag lañ ci jublu mooy benn bi dafay taxaw taxawaayu waaraate, maanaam dafa mel ni Yàlla dafay waar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf ka ne: "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Maanaam dayoo bi, dayoo li tax ma yónni la, du maam ràngaloo la risaala gi pour mu nekk puukariwu ci yow. Kon loolu dafa mel ni ak waaraate la. Kon dama la ko ràngal nga nekk yërmande ci xeet bi, maa ci mbindeef yi yëpp, du xeetam wi kese de, mbindeef yi yëpp. Beneen aaya bi nag mu mel ni daf koy tagg, maanaam mel ni dafay tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Kon ñaari aaya yooyu li ñuy tàmbalee, xanaa di ci teg benn bayit bim naan: "Maa fil xalqi mislu Muhammadin fil fadli wal axlaaqi wal irfaani." Maanaam yow, maanaam ku mbindeef yi ba mbindeef yi daj, ku mel ni Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saayir bi nee na moom loolu gisul ko. Waaye ci lan, ci ban façon? Ndax mosuma gis ku mel ni yow, dafa tegtale lu bari. Bu fekkee foofu rek nga yem, mën naa mel ni ma defa di te bu waa boobu taxul ñu la wax. Kon fil fadli la wax, fil fadli ci ngëneel, wal axlaaqi ak jikko bu rafet, wal irfaani ak xam-xam, ndax Yàlla moo ñu xamal ne yéen sallallahu alayhi wa sallam, wa maa yantiqu anil hawaa, kon kenn gënu, kenn ëpp ko xam-xam. Kon loolu dañ ko jële woon barkeloo rek ci guddi gi ñu dëgmal. Xam naa comme ñun mën nañoo gàmmu, lii lay wax ne moom lañ man, ñun mën nañoo gàmmu de, moo tax gàmmu guddi gi du ma ci de boole sama bopp. Waaw, gannaaw bañ sa lay sant Yàlla, junte julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo tënkoon waxtaan wi tey ci ñetti tomb. Ñetti tomb yooyu nag, li tax ñu tànn ko, dafa lëmbee jamono, surtout jamono yi ñu nekk. Maanaam image yi bëri nañ, internet bi bëri nañ, ñu fekk fi nag ndaw lu ñuy wax démocratie. Ñii ñun nag ànd lëkkaloo ba tax na doom respecté gi mu waroon a respecté way jur mu xaw a manqué tuuti léeg-léeg. Waaw, bu ngeen ñu mayoon dégloo tuuti dana baax. Bu ko defee, tomb bu njëkk bi ñu ngi ko def ci yelleefu way jur ci doom. Nit ñi itam nag léeg-léeg dañ naan yelleefu way jur, yelleefu way jur, yelleefu way jur. Doom ji ci wet gi xam na yelleef ci way juram. Booy mooy ñaareelu tomb bi. Ñaareelu tomb bi mooy yelleefu doom ci way juram. Ñetteelu tomb bi ñu tànn mooy jokk bokk. Kon ñetti tomb yi lañ tànn, bëgg cee waxtaan ak nit ñi. Yal na Yàlla may ñu wax ju leer, waaye yal na Yàlla may ñu dégg te man koo jëfandikoo. Dañuy tàmbalee ci waxi Borom bi naan: "Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Imma yablughanna indaka al-kibara aw maam indaka al-kibara ihdaahuma, maanaam kenn ci ñaari way jur yi, aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uff." Te nag léeg-léeg way jur dana toll foo xam ne bu doom yàkkamtee sax teggi ko, wala bu ko wax du ko wuyu, wala mu wicc ko loxo.
Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Loolu dañ ko defoon ngir sukkandiku ci aaya boobu. Xëy na li dañ ko gën a leeral ci kanam bu fekkee temps bi maye na ko. Ñu jëlee ci Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu ne jaa rajul, maanaam xam naa wax firi mi rek te bañ a tudd yax bi, yaakaar naa dana gaawal yëf yi. May leen ñu dégloo tuuti, may leen ñu dégloo tuuti. Benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: man de damaa bëgg a jihaad. Mu ne ko: ndax sa ñaari waajur ñu ngi dund? Mu ne ko: waaw waaw, ñu ngi dund de. Mu ne ko: demal, foofu mooy sa jihaad, foofu la nekk. Fan yii nag dama fi dégg ab nettali boo xam ne dafa niroog lii, moog lii benn lañ. Benn waay boo dëkk Kër Mbay, tur wi lay fàtte de, ñu ne dafa dem Arafat. Xamoo ko, ñoom dañ daan jël oto pour dem fa. Ba mu demee nag, sëñ Habib ba mu leen ñaanal, moom it nëbbul leen boppam. Mu ne leen: lépp lu ma xam man, maa ngi ko jëlee ci suma waajur, maanaam defal suma waajur lu ma xam ci laa ko xamee. Ñu ne xale ba ba ñëwee kat dafa gën a bàyyi, mu ne ko am, mu ne ko: ñun de kiñ demoon tey wax ñu loo xam ne man bu soobee Yàlla dootuma dem fenn, maa ngi ci sa wet, loo soxla nga wax ma ko, ma defal la. Xale boobu moom noonu la mujjee dematut. Bu xëyee daal mu ngi ci weti papam, lu papam soxla mu def ko, ndax mu ne sëriñ bi ko wax. Ma ne ko waa, koo am jom la. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ne ko: demal jihaati ci sa ñaari way jur. Daal dina ko, maanaam ñu jëlee ci Abbas radiyallahu anhuma, mu ne xamul benn jullit boo xam ne ñeexal na ko ñaari way jur, mu xëy rafetal ci ñaari way juram yooyu, lu mooy Yàlla ubbil na ko bunti xéwal yi yëpp wala bunti aljana yëpp. Waaye tamit du am benn waay boo xam ne it Yàlla dénk na ko ñaari way jur, mu ñaawal ci ñoom, lu mooy ba Yàlla ubbil na ko bunti sawara yi. Yal nañ ci Yàlla musal. Te it kenn du ŋàññi ñaari way juram it. Ah, ñu ne ko waaw, bu fekkee ne way jur wee ko tooñ nag, maanaam yow yaa ngi góorgóorlu te defal sa way jur, ko xëy xëy rek muy la ŋàññi, ndax bu boobaa li ñu wax ni da nga ko am? Mu ne ah déedéet, bu fekkee tooñu ñaari way juram lañu wax, maanaam tooñul leen ba noppi way jur da ko ŋàññi, bu waa loolu du wàññi dara doom ja. Waaye nag ñu ne ah kañ dana ko wàññi dara de, wa in kaana saaliman, donte la way jur moo tooñ doom bi da ko ŋàññi, ñu ne dana ko wàññi. Ndax ni ko Wolof da tënkee ne way jur xeer la, doom nen la. Xeer ak nen ne buñ dajee lay mitti, yaakaar naa ne ca nen ba lay jógee. Ba tey dafa am borom xam-xam bind ne maanaam Yàlla fi mu waxee ci téeréem bi ne mu ngi dénk way jur yi seeni, maanaam mu ngi dénk doom yi seen way jur.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi teg ko ci loxo imam ak borom dëkk, mu jottalil ma nuyoo askanu Sonkorong yëpp. Man la Babacar Badiane, nekk adjoint au maire bu commune bu Kaymor, tey jiite délégation bu monsieur le maire Saliou Cissé pour ñëw toog fii ci gàmmu annuel bu Sonkorong, parce que depuis 2022 ba tey, saa yu mesee ñëw fekkee cérémonie officielle bi, dañuy am gàllankoor. Ku ne xam na ne tey bis bii dëkk yu yëpp dañuy gàmmu, mais ren foog naa mat na weer mu ooma na ma ren nag dañuy organiser wu, parce que ku ne xam na ne gàmmoo Kër Jànko officiellement moo am CLD, Foofu la sous-préfet di ñëw, ñu doon ànd ak moom. Mais bu ñu demee, bu ñuy waaj pour ñëw fii, day xaw a guddi trop. Saa su ne nag, xañ na duñ daan ñëw ci tànt bi, mais mosuñ ñàkkaay ñëw. Mais ren nag dañ de, allo?
Ayca, demal, demal, demal.
Allo? Ren nag dañ de ñu xaajoo, moom mu dem Kër Jànko, man ma ñëw fii. Ci suba ba léegi ñu ngi def tournée, dem nañ Kurumboobu, bàyyi koo fa dem Kër Bakary, def Kër Samba Dieng.
Mu gaaw.
Bi ñu paree lañ taa xaajaloo man ak moom, moom mu dem Kër Jànko, man ma ñëw fii. Parce que ñëw bi dafa am solo. Te liñ fi dégg am na solo trop, Iba. Waxtaan wi tey, yéen borom xam-xam yi, li ngeen di waxtaan noonu dafa mel ni ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey ak askan wi, jëm ci protection de l'enfant, jëm ci droit parental, jëm ci cohabitation de légitimité, dafa mel ni ñun nga defal waxtaan. Parce que dégg naa léegi benn xisa boo wax ba tudd ci digaloo yi. Te ku xamoon àq boobu war ko moytu, mairie bi dootuñ am problème ci kii fii la yem, kee fee la yem. Bër bu set dinañ àtte ci digaloo. Kon bu nit ñi déglu woon li nga wax fii léegi, yaakaar naa dinañ mucc ci xuloowu digaloo. Ñaareel bi mooy Sénégal dañ ne pourcentage divorce yi, maanaam sëy yi, ñu ne 100 boo jël presque 60 yi wala 35 dañuy tas ci at bu ne, parce que nit ñi takkatuñ jikko, mais taar la ñuy takk. Te waxtaan wi dafa am solo ci bi nga ëndee ne nit ñi dañoo war a jiital jikko, moytu taar kese. Parce que boo demoon fi mu ne ci tribunal yi nga
Kenn fay baaba.
Allo?
Baaba.
Boo demoon fi mu ne ci tribunal yi ngay déglu bu baax, di nga xam ne li nga wax nii dafa am solo. Surtout ci jëm ci kii.
Yaa ngi commencé perturbé.
Beneen bi nga wax mu am solo.
Wax naa la.
Te
Del dégg.
Jàngkati nasaraan yi fonk ko lool, te ba léegi nit ñi di ko xaw a diaboliser, muy la protection de l'enfant. Muy gune dañ ko war a yiir. Naka lañ koy war a yiiree? Mooy d'abord tànnal ko ndey. Loolu moom tey ci charte droit de l'enfant bi, loolu mu ngi ci. Utal ko tur bu baax, jàngal ko, yiir ko, loolu rek la kii. Fi mu ne nag, jamono yàqu na, boo droit de l'enfant rek ñu ne nit ñi dañoo ñëw ba bu kenn yarati. Déedéet, waxul loolu de. Dañ ne doom nawloo ko, yiir ko, jàngaloo ko, utal ko tur bu baax. Kon daal imam, vraiment man bi ma ñëwee déglu naa bu baax a baax conférence bi, te loolu daf ci am solo. Te lii nii, yéen borom xam-xam yi, ñun da leen war a dimbale ci yu mel nii. Te bis yu mel nii, yaakaar naa gàmmoo bokk na ci li tax ñu gën ko bëgg, mooy nettali jikko ngën gi mbindeef mu yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Mais yii nit ñi ñëpp jàngee ci ba nga xam ne ku ci ne boo ko jógee ko di moytu àq dëkkandoor, te loolu dafa am solo. Li nga xam ne salaam war nañ ci wax, muy jafe-jafe yi nga leeral léegi, te loolu dafa am solo, parce que bu ñu ñëwee fii, doléance yi doon na bëri. Premier at yi, courant lañ doon wax. Léegi ñuy wax poste de santé. Yaakaar naa yooyu saafara na. Kon dëkk bu demee am forage, am poste de santé, am courant, vraiment li ci des mooy mu désenclavé wu yoon. Kon imam, mu ngi sàkku ñaan, comme ni ko borom dëkk waxee, fu ne ñu ñoo koy fekkee di ñaan, mais ñu ngi leen ci yaakaar aussi yéen itam, parce que ñaan Yàlla mooy ñaan leen ma may leen, te ñun yaakaar nañ leen ci ñaan. Ñu ngi góorgóorlu di fépp fu ñu war a fekkee ñu dem fekkee ji, waaye yaakaar nañ ngeen sàkku ñu ñaan ba nga xam ne li nga xam ne mooy gàllankoor commune bu Kaymor muy yoon, Yàlla yombal nañu. Salaam fan yi rek, alxames bi passé, Yàlla dimbali nañu. Te loolu wax dëgg Yàlla dañ ciy sant Yàlla, di ci sant ñaari kilifa yi. Département Nioro 10 commune la ak juróom. Ñu tasee CDD, ñu doon xaccoo benn projet boo xam ne sécurité alimentaire la tudd, post Covid. Sécurité alimentaire post Covid 2024 la waroon tàmbali, mais mu am problème mu changement de régime état bi, ñu toxal projet boobu. Mais ñu indi ko CDD, man maa fa teewoon. Ñu ne ci 10 communes yi ak juróom, Dañu war a waxtaan pour tànn benn commune. Mais bi ñu waxtaanee, ñun ña fa nekkoon yëpp, 15 maire ñu ngi fa woon, donte ab adjoint kese laa woon, mais bi ñu waxtaanee ci ku ne wax jafe-jafeem, wax li muy dund ci wàllu yoon, ci wàllu yonde, ci wàllu am potentialité yu mel ni ay xur, Yàlla dimbale ñu ba Kaymoor lañ jox projet boobu, muy projet boo xam ne 1 milliard de francs CFA, boo xam ne du damaa ñëw fii, mais incha Allah fan yi di ngeen gis cette délégation ñu ñëw fii, parce que li fi projet bi dëgmal mooy Kër Samba Diama Sonkorong, projet 1 milliard de francs CFA boo xam ne dafa war a yëngatu ci wàllu xeex dem ak dikk, ci wàllu yombal dund ba dund yomb. Kon loolu baax na bu ñu toogee fii ñu wax leen ko. Démb démb démb, ki nga xam ne moo jiite projet bi muy monsieur Sy, sécurité alimentaire, démb démb woo na ma ne ma damaa bëgg fan yi ma ñëw foofu ñu def waxtaan ak dëkk yi nga xam ne moom la projet bi concerné. Te projet boobu noonu 25 kilomètres de route mu ngi ci bokk, 20 kilomètres yoo xam ne jëm ci wàllu yoon la. Kon imaam, dañuy ñaan ngeen dolliwaat ñu ñaan loolu noonu luñ nasoon 2024 sottiwut ba ren 2024, muy projet boo xam ne nii PASA Loumakaf ñoo koy porté, mais financement Banque islamique. Projet boobu ñetti région ci lay intervenir: Louga, Matam ak Kaffrine, ak ñaari département, muy département Koumpentoum ak département Nioro. Département Nioro yëpp ñu jël benn commune, muy commune bu Kaymoor. Kon loolu dañuy sàkku ngeen gën ñu dolli ñaan ci suñuy taxawaay foofu bañ mën di fekkee, te bu ñu fekkee lañ fay wax ñu dégg ko. Kon loolu dañ la ciy sàkku ñaan bu baax a baax ci turu Saliou Cissé. Noonu bu ma yegsee fii, ma tàllalaat leen loxo, ngeen gën ñu sànni ñoon. En tout cas, commune bi ñu nekk nii, am nañ yaakaar, am nañ yaqin ne potentialité bi fi nekk ci doomu aadama, ci personne ressource, ci koom, su fekkee ne génn nañ ñu ci jëm bu jafe bii, yaakaar naa benn commune du ñu raw. Lii daal laa amoon, imam, loo xam ne nii ci jafe-jafe yi Salaam waxoon. Yaakaar naa projet boobu rek benn solution la ci li nga xam ne nii ci wàllu dëkkuwaay yi. Li mu wax dafa am solo. Décentralisation nag dafa ñëw, acte 3 ñëw ne communalisation intégrale. Bu ngeen xoolee, ñun 2022 lañ ñu fal, mais ba ñu faloo ba tey mënaguñu dagg mètre suuf, parce que kat la woon dafa woon. Léegi benn mairie amatul droit def alignement, lotissement lañ war a def, parce que kat fi mu ne nii communalisation intégrale boo ko déggee mooy commune bu Kaymoor ak commune bu Nioro ak bu Kaolack, nguru faf ko fëriñ, léegi yëpp benn la. Ne ñooñu di doxee ci wàllu dëkkuwaay, fi mu ne noonu la Kaymoor war a doxee ci dëkkuwaay. Liñ ne nii plan de lotissement yi lañ ne nañ ko fexe defar ko, yóbbu ko urbanisme, ñu ñëw jàppale ñu, ñu kii askan wi nag. Tey ñun ñu pour ñu mën a xam Sonkorong ndax aajoo na lotissement, lan la ñuy am? Mooy ñi nga xam ne dañoo yittewoo kër ci Sonkorong, nañ bind seen demande, photocopie seen carte d'identité, boole ko ci, adressé ko monsieur le maire, indi ko déposé ko. Bu ñu xoolee dépôt yi, ci loolu la ñuy mën a wéeru ne ah, Sonkorong kat askana bu ñu xoolee 200 nit wala 100 nit demandé nañ kër, kon aajoo nañ lotissement. Loolu kon dañ ciy xaar nit ñi pour ñu ñëw. Mais léegi amatuñ droit kenn wooñu rek ñu daggal ko, daggal ko fee, wala sama toolu baay la woon rek naa dagg dëkk. Loolu dafa xewi, parce que léegi dañ la bëgg a sécuriser ba nga xam ne ni même tool yi bay yi, toolu bayukaay yi sax, mairie bi délibéré na ne képp koo xam ne dem nga uti plan cadastral, plan cadastral nag urbanisme ñoo war a koy amee. Soo demee boo fayee 25 000 hectares, dinañ la defal plan cadastral, nga déposé ko ak demande. Soo ñëwee ñun dinañ la ko délibéré, nga fay 40 000. Suñ la ko délibéré nga fay 40 000, suuf boobu noonu yow yaa ko moom, même bu dee ci digg àll ba yaa ko moom. Suuf boobu mën nga dem ba def ko bail, def ko titre foncier, ba mën ko di légué ci banque yi pour leb ay bor. Mais mënatuñ jël rek délibéré, parce que léegi même sous-préfet du délibéré, du viser benn délibération boo xam ne plan cadastral àndu ci. Te loolu dafay baax bis yu mel nii suñ ci toogee ñu gën ko leeralal askan wi ba ku nekk xam li ko waral. Leneen moo war nekku dañoo génn léegi ci conseil rural, dugg ci commune rurale. Buñ ne commune nag, Ñu ne intégration, communalisation intégrale mooy commune Dakar, bu Kaolack, bu kii ak bu Kaymoor, ñoo yëpp maanaam acte trois bi ba tey foofu la ñuy waroon nañ xool doole yi ñu mën a dimbalante.
Dañ ne nag nawet ak ndoxam, nit ki boo ko saamaloon kàmbu, saamal ko ndox mi da dugg sa kër yi, mu jël kàmbu yi, ndax yaakaar naa moo gën inondation, ndox mi di dugg ci kër yi, mu jaar ci kàmbu yi ba gas yooyu moo gën. Waaye pexe woon na ci am lu mel ni bassin bu am Kaymoor, ñu def ko ci côté surxu bi, ndox bi bu ñëwee yem fa, bu taw yi rëyee, bu feesee, liy dugg ci dëkk bi dootul bëri, loolu dina wàññi kàmbu yi. Su boobaa ñu xool yan projet ngeen lëkkalul ba ñu mën ni defal ay tuyau. Borom dëkk nee na loolu daal bëgg nañ ci bu ñu defal canal yoo xam ne nii ndox mi bu ñëwee dina fa jaar di jàll. Loolu yi nag moom sëriñ bi ak imaam ak borom dëkk ak waa dëkk bi yëpp ñi ne am nañ mbégte bu baax di leen dalal fii ci Sonkorong.
على النصر أثنيت يا الله فاغفر لنا بيني نصر بالجهاد الدين أو في الله في جهة الدين والله من جهة الدين أو من دين الله من جهة الدين الله من جهة الدين الله صل على السيد
صل على